Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baalu àq ngir jëmmi sëriñ bi. Tey nag ñoo ngi fii ci seen site Nourou Darayni TV international, fas yéene ñëw ci waajtaayu màggal bi. Ñu ànd koog mbokkum taalibe bu baax muy sëñ Xaadim, nekk kenn ci yoon wi, doon jàmbaar. Ñu fas yéene dikk ci ay laaj yoo xamante ni laaj yoo kawe la, yoo xam ni mbokku taalibe bu nekk yittewoo na ko ngir gën a xam, donte sëñ Tuubaa nekkul ku ñuy xam, waaye ngir gën a mën a dëgëral suñ pas-pas ci sëriñ bi. Kon sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la dalalee fii ci daara Nourou Darayni, di la ziyaar bu baax, tey bég bu baax ci sa teewaay, te lay ñaanal Yàlla na la sëriñ bi yokk ci barki Cheikhul Khadim. Ñuy di la ziyaar, di la jox nga nuyoo mbokku internet yi, bu noppee ñu door a eggale liggéey bi.
Waaw, auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashabi zawi ridwani wa tamkin. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amani wa zid baraa'i. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa daara ji, ñu ngi leen nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi yow seen jóoriñ Serigne Pape, la jox sa wàccuwaay, te di leen ñaanal yéen ñëpp, te di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan jataay bi joon jataayam ngëneel ak jataayam tawféex, tey ñaan daje ci ak ngërëmal Sëñ Tuuba. Ñu ngi ñaan loolu, di ñaanal Sëñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba lim naalal maamam ja mu def ci lu kawe njortam, te ànd ko ak taalibe yëpp ci barki Sëñ Tuuba. Jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, bu ko defee kon sëñ Xaadim, ñoo ngi jéggalu sax ci kàddu yi, ndax suñuy kàddu dañoo waroon a ubbee di ñaanal kii fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko lool te wéral ko, te naa yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko maamam ju baax ji, suñu borom mottali ko ci barke Cheikhul Khadim. Ci suñu laaj bu njëkk mooy ñu bëgg ñu xam tuuti rek ci kan mooy sëriñ bi. Ndegam sëriñ bi moom du koo xam ni sax mën nañu ko xam.
Dëgg la.
Waaye dinañu xam ci as moom loo xam ni dinañu mën a dëgëral suñu pas-pas. Ñu bëgg nga dikkal ñu ci sëñ Tuubaa, ber gi nga xam ne Yàlla suñu borom ber na ko moom sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi ziaraat bu baax, di am mbégte ci jataay bi ak laaj bu am solo bi nga laaj, muy Sëriñ Tuubaa kenn gëm doon kenn, waaye ber gi nga xam ne moom la ko Yàlla ber. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa léppam lu ne rek Yàlla da ci wone ak kennam. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne diw de kenn la, bu ko defee ñi seen àll ba gàtt ba mel ni man, ñu yaakaar ne day yàq ci kenn Yàlla gi dara. Fekk mi ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp xam nañ ne kenn la, waaye yàqut ci kenn ak suñu borom gi dara. Sëriñ Tuubaa it noonu la ko Yàlla bere, ba nga xam ne nee na képp ku am ak wilaaya ci suñu borom, xam nga ne man Sëriñ Tuubaa tànneef laa. Dégg nga li mu wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqal baraaya aaya. Sëriñ Tuubaa nee na ku am ab cër fi suñu borom, xam nga ne man Sëriñ Tuubaa tànneef laa. Tànneef googu it nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a tànn, waaye suñu borom tànnaat ko ci biir tànn yonent bi. Ndax bu leen fàtte ne dama leen wax ne Sëriñ Tuubaa tànn bi ko Yàlla tànn, bi ko ci gënal te gën a kawe, mooy tànn gi ko suñu borom tànn muy liggéeykatab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na Yàlla ngi ko defale ci ngëneelam. Dégg nga li muy wax ne mulkul ali baaxil xadim jaala ni asnal xadim liman loo fadul yadum wasaana nii fil xadami. Ne Yàlla suñu borom moo ma jël man Sëriñ Tuubaa, def ma ci ngëneelam asnal xadim, mboolem ñi liggéey Rasulullah ñëpp ma gën cee kawe. Kon lenn loolu ak tànn la, waaye geneen tànn gi ko suñu borom tànn it, ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa, damay wax ne tudd xaadim moom yomb na, waaye Yàlla tudde la koo jafe. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci xeeti tànn yi ko Yàlla tànn. Nee na sun borom mu tudde ne ma yow yaay xaadimu rasul, yaay kii liggéey yonent bi, waaye yaay jaamu katu Yàlla bi Yàlla nangu ak jaamam. Sàmmaytani xataan bi abdukal xadim yaa man taqudu lii bu saarata tëddum. Ne Yàlla mu tudde ci lu dog ne ma yow yaay jaam bi nga xam ne loo jaamu Yàlla nangu na ko, waaye yaay liggéey katab yonent bi nga xam ne tamit yaa man taqudu lii bu saarata tëddum, yonent bi liggéeyal gi nga koy liggéeyal da koo saf. Loolu ab tànneef la, waaye beneen tànneef bi ñu ci mën a indi boo xam ne it day yéem ñëpp. Ndax léeg-léeg damay wax ne Sëriñ Tuubaa am na tànninu ko yonent bi tànn woo xam ne ku dul Sëriñ Tuubaa amoo ko. Ndax ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp a bari. Ndax xaadim fi ñu ko njëkk a dégg mooy ku ñuy wax Anas. Anas moom mu ñu joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ibnu Shihab nee na bi ko yaayam indee jox ko yonent bi, dana ko: "Haza xulaamun yaqdimuka", kii de as nguur dama koo indi ngir mu liggéeyal la.